Yàggul quoi.
C'est bon ah.
Waaw, bu baaxee ngeen wax ñu dem.
Boucar mu ngi baax.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ak contentement bu mag ñëw teew fii ci biir Ginnaaw Raay, fekk fi benn xale boo xamante ni espoir la, fekk fi xale boo xamante ni ndaanaan la, fekk fi xale boo xamante ni dafa doon mu bëri, xale boo xamante ni dafa doon mu jëj, xale boo xamante ni dafa doon mu soog, xale boo xamante ni biir xam sa cosaan la bàyyi ko, muy ndaanaan dëkk bi mu dëkk man di lamb. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi jëm ci bis bu mag, muy bisu le 17 décembre, ñu ànd ceeg Momo Production. Moom moo ñu woo ci combat espoir bu mag, combat bu doy waar, combat amateur, combat boo xamante ni amateur yi ñoo ko tàmmu, diggante Sokh bu Ndaw ak Talfa. Sokh bu Ndaw, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, bàyyi la nga nuyoo ak réew mi.
Waaw, avant tout Baye Balla, maa leen nuyu yéen ñëpp, waa yéen journalistes yi ñu def déplacement yëpp, maa leen bëgg bu baax. Waaw, di nuyu waa Ginnaaw Raay fi ma dëkk, rawatina RM4 mooy yeewoo, di nuyu waa Pikine yëpp. Waaw, rawatina waa Ginnaaw Raay ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant ñi may jàppale ñëpp si open press bi nag. Waaw, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm. Fi may séntu incha allah bis samedi incha allah. Waaw, yàlla na si yàlla am ndam bu sedd incha allah.
Nga dégmal bés muy bés bu mag, du bés bu ndaw ci yow de. Nga tourné gis Sokh sa ginnaaw, tourné gis Pape Sarr, tourné gis Pokola, gis Jacob Balde ak yeneen i champion yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi fii. Bu ñu limee rek mën nañoo juum. Lan la lay def?
Waaw, dëgg la, loolu sant yàlla. Xam nga ñun ñëpp ay xale lañ te ñu ngi si làmb. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñoom samay mbokku mbër lañu, di leen nuyu bu baax. Ñoom ñi def déplacement ñëw ak ñu ñëwul yëpp. Waaw, xam nañu nekk seen xol. Waaw, di leen ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm, rawatina suñu waa écurie ak bépp mbër bu nekk Pikine nag. Waaw, ak waa Ginnaaw Raay yëpp di leen bégg bu baax. Waaw, di rafetlu seen taxawaay bu baax nag. Waaw, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne woowu ma leen sax, mais daf leen jaral ñu ñëw. Waaw, di leen sant si loolu nag, di sant sama mbokku mbër yi fi teew ñëpp ak ñu ñëwul. Waaw, di leen sant bu baax nag. Waaw.
Nga jóge ci Petit Lo am ci ndam lu rëy, ma yaakaar ne fa ngay yem, nga ne nañ ma jox Talfa. Te xam nga Talfa ci bëri bi, xam nga Talfa ci fit wi ak mën a xeex bi. Pourquoi le choix de Talfa?
Waaw, dara, comme ni ma koy waxee rek, xale la quoi, te man tamit xale laa, damay yàqamti di bëre sama morom xale quoi, te moom champion la. Waaw, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm, mais ñun amul dara lu fees suñu bopp waa si làmb. Ay xale lañ, ragaluñ fi ñu jëm, te incha allah moom lañ àndal dem samedi, ñaan yàlla may ñu ndam bu sedd guy incha allah.
Non, des fois damay laaj ne est-ce que Sokh bu Ndaw xam na Talfa dëgg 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 réellement?
Non, xam naa ko ni xamul lamb rek comme yeneen mbër yi ah. Mais comme man li may faral di wax rek, man du ma faral di lijjanti sama adversaire nu mel ak nu melul. Man li ne si man rek moo ma doy. Waaw, li ne si man rek moo ma doy quoi, loolu laa man li ne si man moom laa gëm, moo ma doy. Waaw, lijjanti ma nag lu beneen mbër di indi wala lu mu mel, man loolu du ma koy bàyyi xel quoi.
Sa combat ak Talfa, pare nga pour diriger combat bi wala?
Lépp mun naa nekk, ndax ñun man du ma sama, man yilifuma sama bopp quoi, du ma sama kilifa bopp. Am naa ay kilifa comme ku si mel ni ñoom Zil Balde, ñoom lañuy àndal ci biir géew. Suñu nee bëre dañuy bëre, bu ñu xeex la dañuy xeex. En tout cas daal pare nañ si lépp. Waaw, ndax ñun ay doom Pikine lañ nekk, ay doom Guinaw Rail, lu ñu ragal quoi.
Mais seetaan nga Talfa open press bi, dégg nga li mu la wax. Léegi man waxoog ñi lay seetaan, Talfa ngay waxal, dina la seetaan live and direct. Lan nga koy wax?
Non, ku wax dëgg rek te yàlla tax, man comme ni ma koy faral di waxee, du ma seetaan adversaire quoi, ndax moom yitteelu ma. Man li ma liggéey ak li ne si man, man loolu laay appliqué jour combat. Wax dëgg yàlla seetaanuma open press am te xaw ma lan la ma si wax. Waaw, loolu du ma si mën a tontu quoi.
Paa bi tey dafa mel na nga wex xat de, kaani ngay indi de. Lan moo waral loolu? Est-ce que combat bi laajul xalaat?
Premier grand combat mu war a bëre ki nga xam ne Parcelles la. Yéen ñaar yéen ñëpp. Ay mun da weesu bàyyi dee na nga naan ko lan la lay def sa premier grand combat?
Waaw, dara, comme lamb yi fi jàll rek, ndax comme ni ma koy waxee rek, lamb moom wax dëgg yàlla ku muy dépassé rek da ngaa ragal, te man du ma ragal. Lamb nag nu mu ñëwee rek noonu laa koy bëree. Waaw, te incha allah fas yéene na si am ndam bu seddu guy. Premier grand combat, petit combat si yem, ndax combat combat la. Waaw, ñun ndaw lañ suñ benn combat. Waaw, ñu ñaan yàlla may ma ndam rek incha allah.
Mais Sokh Talfa ni la boo njëkkoon ci moom du duggaat Parcelle.
Waaw, loolu ay waxu mbër rek, waxu mbër moom day xool nu la mën a déstabiliser rek mu def ko quoi. Mais man du may bàyyi xel waxu mbër. Chaque jour moo wax la, man li ne si man loolu laay concentré wu ma lu ne si moom. Waaw, pour mu gàttu quoi.
Mais xam nga ne seen combat du yomb.
Non si mënul yomb. Waaw, ndax nee nañ jàmbaar la, te man damay sawar di bëre ak ay jàmbaar. Waaw, te man tamit jàmbaar laa quoi.
Waaw, mais est-ce que dugg ci gox bu toll ni Parcelles ak champion yi fa nekk, nga dugg fa deux fois, te ku ne xam nañ sa diggante Petit Lo, coow li dafa bari woon trop, mais nga ñëw am fa ndam lu rëy, est-ce que duggaat fa dina yomb? Ñoom dinañ ko seetaan loolu.
Non, dina yombam du yomb moom, loolu yàlla rek a xam. Mais ñun moom liggéey nañ lu ñu may ndam te incha allah bu samedi incha allah dañuy confirmer bu soobee yàlla.
Samedi naka nga fas yéene ñëwee ak say supporters,
Ah, ni ma daan ñëwee làmb rek, comme làmb yi ñu daan ñëw Yàlla di ñu may ndam. Waaw, su yokkul moom du wàññeeku, du ma bàyyi dara bu soobee Yàlla. Sama supporter nag di leen woo si discipline, waaw, ak fair play quoi. Incha Allah ñu dem yëngal ci kaw nag, man ma yëngal suuf. Waaw, bëre lu neex daan ñibbi incha Allah.
Mais li nga bàqu léegi loolu dafa garaaw, ku créé loolu.
Non, xam nga fii ginnaaw raay la nag, te bu ñu nee tëgg moom, waaw, Jibi Gueye ngay wax ak sama booy ñoom Rëm, ñoom Tafa ak mafia bi noonu, comprendre nga, ñoom Ifay. Waaw, Jibi mooy boss bi nag ak ñoom Ifay, mais comme dañoo jiital booy yi, comme ñun ay xale la ñu bàyyi ñoom booy yi. Waaw, loolu sant Yàlla la quoi, mais di sant en particulier Jibi Gueye. Waaw, ndax booy yi li ne ci ñoom moom moo ko def ci ñoom. Waaw, di ko sant bu baax nag, ndax moom gunge na mag ñi ba ñu yegg, comprendre nga, ñun instant bi ay xale lañ, xëy na daf ñoo bàyyi ak booy, mais loolu tam tawfeex la, ndax moom bu nekkee ak booy rek mel na ni ñun ñëpp ñoo si nekk quoi. Waaw, di sant Mara Fall ak Baba ak Tafa Lay. Waaw, di leen sant bu baax, ndax ñun artistes yi bëri nañ trop, mais ñun Pikine fii ñooñu lañ am, ginnaaw raay ñun ñooñu lañ am. Waaw, xeebuñu leen benn yoon nag, te tuutaluñu leen benn yoon. Waaw, nit kuy xeeb sa dëkk nag, yaakaar naa da nga xeeb sa bopp. Waaw, te ñun xeebuñ fuñ dëkk. Waaw, ñun ñooñu lañ am, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm bu baax.
Ñaari bërikat ñooy daje. Xam nga loolu, ñaari bërikat, ñaari xeexkat. Kon combat boobu day war a neex. Des fois combat dina toll foo xamante ni est-ce que di nga xaar accompagnant, est-ce que doo jël ses responsabilités pour am ndam?
Non, dara lamb moom lu mu laaj rek dañ koy def, ndax comme tey jii tey mun nga ñëw yaakaar xeex indi bëre, mun nga ñëw indi bëre indi xeex, loolu yëpp mun naa nekk. Lamb lu ñu naan naxante la, ñun moom incha Allah lépp mu ngi suñu bopp yi bu soobee Yàlla. Bu ñu demee su laajee bëre dañuy bëre, su laajee xeex dañuy xeex. Waaw. Waaw, di sant ñi ma jàppal ne si combat bi. Waaw, ku si mel ni Pape borom Italie di leen sant bu baax, ak waaw ak Lan borom Jas, ak monsieur le maire Ablaye Diop di ko sant bu baax, ak Ndiaye Ciss ak Ibou Laye Ngom monsieur le maire. Waaw, moom man moom mooy sama monsieur le maire quoi, di ko sant, moom daf may jàppale bu baax si lépp. Waaw, di sant sama gars yi ak chef de quartier bi sama papa. Waaw, Dolfu maa ngi koy sant bu baax, moom suñu père la, mais moom mooy Dolfu. Waaw, di ko sant bu baax, di woo père Ousmane Seye. Waaw, sama papa daf may jàppale bu baax. Waaw, père Mosor di ko sant bu baax, ak sama gars yi nag ñoom Lamine ak Naar Giré, maa leen woo ñoom tamit jabaare sama mafia Texas bi, maa leen bëgg bu baax, ñoom dañuy sonn si man di déplacé wu. Di woo waa Enda yëpp nag, ak waa marché Waranka, di woo waa Jàmmo ak waa Ginnaaw Raay yëpp. Di woo waa RMK nag suñu koñ, di woo waa RMK.
Balaa ngay woote bay jeexal, gars yi nee nañ Talfa dafa taxaw wax ak yow, jàkkaarloo ak yow, wax ak yow. Nee na ñu bëgg nga taxaw ak Talfa, nga jàkkaarloo moom, wax ko lan nga ko fas yéene indi ci combat bi.
Non, signature yi xam nga yi jàll bëri na, signature yi jàll bëri na, li ñu waxante bëri na, est ay wax xajatu fi. Fu mu toll nii aw ma lu may wax Talfa, di ko ñaanal jàmm ba samedi rek incha Allah mu ñëw ma daan ko dem.
Fu mu taxaw
Affaire yi déggoo lu ma la wax xanaa.
Booy bee la de, booy bee la, booy bi ay xeeru
Booy bàyyi leen seen sànni.
waa xeer yi fan lay jóge? Lii mbaa jàmm la.
booy bee la, booy bu xees bu la.
Booy bàyyi leen seen sànni booy.
Xool ko, xool ko muy tàllal loxo.
Bàyyi leen seen sànni yem leen. Waaw, xam nga rek comme ni ma ko waxee, man Talfa fu mu toll nii signature yi ñu def bëri na, waxante nañ lépp lu ñu war a waxante. Moom nag moo tal ay wax fu mu toll nii, man fu mu toll nii nu ma ko daanee laa tal. Te incha Allah bu soobee Yàlla bu ñëwee dinaa ko daan.
Léegi ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, di woo Rama Maki nag mu jàpp si bu baax. Waaw, di woo waa Cité, di rawate waa koñ bi lépp. Waaw, di woo sama waa koñ fii nii, xam nga affaire maa ngi koy teg si loxo Bili mu bëggal ma sama booy yëpp, ma fi yaa xajamal bi. Su ma limee damay juum. Di bëgg El Hadj Pape Thiam, mooy suñu grand bu baax nekk fii si koñ bi. Waaw, moom politicien la te tamit xam nga si lépp lu ñu nekk mu ngi si. Ak sama mag suuna, maa ngi woo sama maire bi. Waaw, maire Koumba Sow ak waa kër gi yëpp, góor gi maa ngi koy woo bu baax. Waaw, di woo waa Seras yëpp nag ñu jàpp si, ñoom Mamadi di leen woo. Waaw, sama nijaay nag moom man waaw wax naa dootuma ko woo ndax instant yi nii moom defal na ma lépp, man maa ko desel fu mu toll nii. Te incha Allah li muy séntu si man Yàlla dina ko def bu soobee Yàlla. Waaw, di woo waa Casamance yëpp nag, ñaalu Mosor Kadiaka di leen woo bu baax. Waaw, di woo Eumeu Sène suñu père, di woo Ama Baldé daf siy jàpp, moom du ma ko woo sax ndax moom suñu père la, suñu lépp la. Waaw, lu ne si ñun moo ko def si ñun. Waaw, ak Zil Baldé di ko woo bu baax sama père. Waaw, di woo Eumeu Sène mu jàpp si nag. Waaw, di ko woo, moom suñu grand la, mais man père laa koy woowee. Waaw, na ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, di bëgg gaa yëpp, di bëgg ñoom Seexu ak ñoom Tafa, di leen bëgg waa koñ bi ak ñoom Pape Thiam. Waaw, di bëgg ñëpp. Waaw, di bëgg waa Kaaba nag, ñoom Paa Lamine Ndiaye, ñoom Lamine, di leen bëgg bu baax. Waa Daaru Salaam maa leen di bëgg, waa Nand di leen bëgg bu baax. Waaw, di sant waa Nangaan, maa ngi woo waa Ibi nag, ndax man damay dem foofu noonu ñu may jàppale seen doole ak seen lépp. Di woo waa Baasul, waa Bazar, waa Munde, waa Caalaan Jirnda. Waaw, di woo waa Ñoojoor yëpp. Waaw, rawatina sama papa Oustaz di leen woo, di woo waa Jolof. Waaw, di leen woo, di woo waa Daara Jolof, waa Thiel, di leen woo bu baax. Waa Mbar Géej.
Waaw, moom Seydou nag maa ngi koy woo, borom Medina, maa ngi koy woo bu baax. Waaw, moom sax lamb day ñëw nag, mais bii dama gën a soxla loxoom.
Ak borom sareet yi.
Gaa yëpp ñëw jàpp si nag ak borom sareet yi.
Mafia sareet bi rek.
Di woo waa Pàcc Looro Looro yëpp. Waaw, di woo sama mbokk Looro Looro, di leen woo.
Suba ñu xool leneen loo ci mën a
Yëpp. Waaw. Boy Jules may na ma 1 million nag. Waaw, di ko sant bu baax nag. Boy Jules suñu mbëru mag.
Lekk ma xaaj.
Non, daf siy jàpp, daf siy jàpp. Di sant waa écurie Falaye yëpp nag, di sant waa écurie Falaye yëpp, suñu coach yi. Waaw, ñoom Sondel, ñoom Fallou, ñoom Yves, ñoom Yves ak ñoom Liss suñu boxeur, di leen sant bu baax, ak ñoom Cheikh Mbata.
Fallou,
Waaw, ak ñoom Cibo suñu grand yi, ñoom ñoo ñuy dirigé quoi, ñun mënuñ dara, ak suñu père yi fay. Waaw, Zimbale moom di ko sant bu baax, ndax lu mu si ñun, waaw, moo ko def si ñun. Di sant sama boy yëpp nag. Waaw, di sant Thomas suñu coach, moom mooy jàppale musculation, ak ñoom Cheikh.
Sa apprenti Badara, sa apprenti Badara, sa apprenti.
Galas nag, Galas, waaw, fu ñu jëm moom moo ñu yóbbu ak otoom, di ko sant bu baax.